Dafa am lees waxul lu bëree bëree bëri ci li jigéen ñi di teg di ko décider seeni nawle jigéen yi wala seeni moroomi jigéen yi. Dañu gis ne ndekete il y avait anguille sous roche, parce que sayda yi nga xam ne ñoom daanaka ñu ngi ci diggante jàngale xam-xam ak yare, boo ñëwee ne leen métital jigéen, ah, dañu naan loolu kay, macha Allah, l'islam moo ci jiitu. Boo ne violence faite aux femmes, ñu takku ba dëgër ne loolu sunu xeex la. Waaye dañu dem ba ci biir, waaw, violence faite aux femmes boobu, ñu gis ne dafa importé dara li nga xam ne yàq na bitim réew, yàq réew Occident yi, te mooy li ñu tuddee la guerre des sexes. Guerre des sexes boobu, bu ñu demee ba ci biir, gis nañ ne ndekete loolu ñu tuddee violence faite aux femmes, benn couverture la boo xamante ne bi ñu demee Maputo ratifié protocole boobu nga xam ne seen protocole boobu ma tuddee le protocole de la mécréance. Protocole boobu mooy bukki bu sàngoo deru béy, di mel ni kuy liggéeyal jigéen ñi, fekk dafa am fu mu leen jëmale. Léegi tey ñu gis ne kon violence faite aux femmes bi ñu doon wax, en fait dafa dem ba yàgg mu soppali ko violence basée sur le genre. Yow di nga dégg ñaar yooyu nga xam ne boo xoolee di nga xam ne bokkul, bokkul. Te bu ñu la nee jigéen ak lu koy métital la ñuy xeexal, kon dina la war a jaaxal lan moo jóge ci violence faite aux femmes baraste ko ba ci violence basée sur le genre. Ñaar yooyu, lan mooy différence bi? C'est toute la question. Ndaxte loolu moo lay wan ne bu ñu duggee ci violence basée sur le genre, loolu mooy ubbi sa bët ci leneen. C'est une guerre des sexes qui ne dit pas son nom. Bi nga xamante ne nag buñ ko dëppee ñun ci sunu aada, dëpp ko ci sunu diine, loolu du doon loo xam ne dañ koy mën a porter. Alxuraan dafa prédisposé famille. Suñu boroom nekkul tëral àdduna ba mu yegg mu fàtte famille bi nga xamante ne c'est la cellule bi nga xamante ne moo sos xeet bi nga xamante ne moom la Alxuraan di waxal. Donc suñu boroom du ko fàtte. Alxuraan boobu dafa wax ne ci suñu boroom ni mu tëralee ci kaw suuf, jigéen daf ko dénk accomplissement doomu aadama. Jigéen, suñu boroom daf ko dénk pour nit defar nit nekk mission. Mu jël jigéen teg ko ci kër gi, dëpp ko ci kaw njaboot gi, wax ne góor, yow, ñaar ñii lu ñu lekk, lu ñu naan, seen sécurité, seen bien-être, lépp ci sa ndodd laa ko gàll. Ne jigéen, yow, li ma la gàll mooy nga réussiral ma doomu aadama.
Nga réussiral ma doomu aadama.
Nga réussiral ma doomu aadama. Man damay faral di wax ne bu góor ne suñu borom, ah, kon xanaa yow tabaraka wa taala, man ñii kon man seen bindaan rek la. Suñu borom ne ko nag déedéet, yoral baat bi, yoral commandement bi. Finalement nag yow amal le dernier mot dans la famille. Mooy puissance paternelle bi nga xamante ne moo tax féministes yi def harakiri, di xaru, di daanu ay gàngari li nga xamante ne nee nañ loolu xamuñu lu tax mu war a am. Xamuñu lan moo war a tax góor di yilif jigéen wala góor di jiitu. Fekk na góor autorité boobu la ko suñu borom jox, ndax bëgg jigéen man ko réussiral mission wu defar nit bi nga xamante ne ku nekk xam na ne nekkul lu yomb. Defar nit, réussir doomu aadama nekkul lu yomb. Mooy mission bi nga xam ne boo ko lajjee, sa société yàqu na. Loolu dafa tax bi ñu indee le projet bii nga xamante ne moo indi au pouvoir équipe bu bees bi ñëw, ñun dañoo approprier li ñu tuddee le capital humain. Xam ne mooy li nga xam ne boo ko réussirul amoo dara. Boo jëloon réew def ko ay pont wu or, nga def ko ay tali diamant, bu fekkee doom aadama mi ngay defalal loolu xamul li koy jariñ, amul ràññee ci li koy sauver àdduna ak alaxira nag, àdduna ak alaxira, kon boobu yow yàq nga bépp programme boo def, ndax ki nga koy defal moo ko dul mën a jariñoo. Donc capital humain boobu ñu approprier wu ko, jàpp ne kon fi mu nekk nii jigéenu Sénégal ci li ñu war a taxaw mooy ak une approche endogène, ñëw ak solution yoo xam ne dafa tukkee ci suñu biir ak suñuy diine pour Mën a xam naka la ñuy tegee suñu njaboot ak suñu famille. Kon bu ñu gisee ñoo xam ne dañoo ñëw tey, xam nga, indi loolu ñuy wax autorité parentale partagée, xam naa dinañ ci ñëw. Loolu mooy dig bi nga xamante ne bi ndey askan bi ñëwee, nekk na li ñu njëkk a boole ak suñu, mën nañ ko tuddee une élite intellectuelle boo xamante ne jàpp nañ ne xëj na ñoom ñoo gën a présent ci fu ñuy décider et tout. Loolu moo ñu njëkk a boole ak ñoom.
D'accord, maanaam su ma la déggee, yéen da ngeen bëgg def benn rééducation de la société, loolu ngeen bëgg a def fu mu toll nii. Maanaam changer doxalin yeeg jukko yeeg yooyu pour mun a am benn capital humain bu am solo, si je comprends bien.
Xam nga, bu ñu seetee, muy ñun ci suñu côté ak ci côté féministe yi, ku ci nekk da nga bëgg a mooñaat famille. Ku ci nekk jàpp nga ne war nañu envisager ay solution yu bees pour famille. Waaye nag dañoo bokkul ay motivation ak fu ñu jëm.
Dëgg la, dëgg la. Lu tax ñu naan lii di question de la famille benn enjeu la bu am solo ci nu société bi doxalee, si ñi ñii di doxalee tamit, ak changement ak coppite yi ci am?
Xam nga, boo gisee ndey askan bi, bi mu ñëwee rek ak intention wu ñu mooñ suñu famille ak suñu njaboot ci suñu culture ak suñu diine, li ñu njëkk a jaaxal mooy dañu daje ak benn opposition bu féroce ci ay jigéen yoo xamante ne pourtant ay jullit lañu comme ñun. Nga doon séntu ne tey soo jógee ne subhanahu wa taala ni mu tëralee famille, ni mu tëralee société, ni mu ko indi ci Alquranul Karim, soo jógoon tey bëgg loolu yaatu ci njaboot gi, dugg ci yarin bi, dugg ci taxawaayu famille ak am ci xalaat yu rafet, am ci yéene bu rafet, buñ la ne woon boo ñëwee ci terrain bi di nga fekk ay jigéen comme yow, ay jullit comme yow, ay Sénégalaises comme yow, ak opposition boo xamante ne ak lu ñu indi loo xamante ne dafa dem carrément ak à contre-courant ak seen diine, seen pas-pasu diine ak seen gëm-gëm, doo ko sax mën a gëm. Famille nag, comme ni nga ko waxee, enjeu la bu baax a baax. Bërki démb rek ñu ngi woote benn symposium bu am solo boo xamante ne mi ngi amoon fële ci Radisson Blu, ci ñuy commémorer 1500e anniversaire u Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ñëwee, dañu jàpp ne effectivement diine ji am na tey paaka bu ñu jam ci xolam, te loolu mooy maanaam tas goo xamante ne bëgg nañ ko tas cellule familiale, ndax ñi nga xam ne ñoom laa tuddee les forces d'aliénation humaine, des forces d'aliénation humaine, seen problème guddi yi ñu toll famille rek la. Lépp lu doon ngor, lépp lu doon diine, lépp lu doon ay valeur, jàmb nañ ci jàmb yoo xamante ne da ngay wax ne sax yàq yi mu yàq ndax du lu irréversible, Yàlla bu ko Yàlla bëgg. Mais loolu li leen ci doon gën a dimbali tey mooy dem ba tas cellule familiale bi nga xamante ne fa la ñuy defaree nit, parce que pour nga def si nit diine, pour nga def ci nit alxuraan, il faut nga am benn cadre boo ko fekk, mooy le cadre familial. Nga fekk ko ci diggante wayu jur yoo xamante ne teg nañ benn kër goo xam ne teg nañ fa benn équilibre boo xamante ne justice moo koy àtte ak mandute ci diggante ndey ji ak doom ji. Loolu l'islam daf ko teg, alxuraan daf ko définir, daf ko définir. Kon bu fekkente ne tey jii cadre boobu nga war a fekk doomu aadama bi, tarbiya ko, yar ko, jàngal ko, def ci moom diine, bu fekkee cadre boobu màbb nañ ko, te màbb ko mooy tey question autorité parentale bi. Loolu mooy moom laa tuddee l'autorité parentale partagée ou l'avènement déguisé de la parité dans le foyer conjugal. Noonu laa ko tuddee. Parité bi nga xam ne tey bañ koy indi, xam nga rek ni nga xamante ne jigéenu politicienne ni noonu lañ mel. Ñëw ne: "Ah, ñun de parité bi xam ngeen ne ratifié nañ ko rek, waaye ñun xalaatuñu suñu borom kër yi ak suñu sëriñ yi ñu di leen def moroom. Waaw, loolu daal bind nañ ko nii nii rek, waaye bërëbu liggéeyukaay ya la yar ak assemblée foofu foofu lay am. Suñu parité daal ci suñu buntu kër yi lay am." Loolu lañ waxoon.
Léegi tey bu demee ba ñu ne kër baatu góor waratu fa am, te bu ma nee baatu góor waratu fa am, mooy baatu kilifteef waratu fa am, parce que société sax tey ji benn société boo xamante ne yow da nga ko créer, bu fekkente ne société bi ñi nga xamante ne dañoo ñëw nekk ci actionnaire dañoo nekk 50-50, société boobu du baax, du baax, parce que chaque fois bu ñu nekkee en conflit ci dara, dara du leen mën a àtte. Donc il faut au moins ci société bi mu am ci actionnaire yi koo xam ne am na 52 wala 53 % ba ñuy mën a am yoon, nga xamante ne bu ñu demee ba waxtaan, waxtaan, waxtaan ba waxtaan bi bënn, dina am kenn koo xamante ne mooy wat. Ndagam loolu ci société la valable, sàkkamtuma ci biir kër, ci njaboot, rawatina njabootu jullit, njabootu islam. Kon boo ñëwee nga ne comme ni ko président de la République prêché fële ci Nations Unies, nga xamante ne ba mu demee daf na yee yaay président Diomaye nee na dafay prêcher l'égalité parfaite des sexes, égalité parfaite des sexes, nga xam ne daf lay may envie nga laaj: kon bu fekkente ne góor comme moom am na droit am ñaari soxna, kon dans cette logique de l'égalité parfaite des sexes, kon est-ce que jigéen kon am na droit am ñaari jëkkër, bu ñu toppee cette logique là bi nga xamante ne soobu na ko ci kenn xamul? Nañu Yàlla musal ci yépp jigéen yu ñuy wër saa su nekk rek. Yàlla na nekk ne jigéen ñu dégg seen diine, dégg seen aada lay doon. Donc pour wax la ne que bu fekkente ne kër gi moom dañoo ne autorité parentale partagée bi mooy tey ji papa bu xëyee daal di wax ne man de sama doom dama bëgg yóbbu ko daara, alxuraan jiitu ci dënnam. Yaayam moom xool àdduna: déedéet, loolu temps perdu la, man sama doom damaa bëgg ma dem jàngi alxuraan, da koy tardeel. Léegi dañ fa naan sëng yoon di leen lijjanti parce que amatul kilifteef. Te pourtant am na ci ñoom koo xam ne mos nañ ko interviewé, di ko laaj, di ko wax ne voilà, parce que nag daara yi booy seet ab bari na daara yoo xam ne dafa am ay xale yu ñu fay violé, nangam nangam, nga xamante ne yàkkamti nañu lu mel noonu ci daara ba def ci ampleur yi ngeen faral di dégg. Bi ko journaliste bi laajee sa benn concert ne ko ne njaboot yooyu ci daara yi, yooyu phénomène yooyu, loo leen ci xam? Daf ko ne bés bu jigéen amee kàddoom 50-50 ci biir kër gi, bu boobaa sunu doom yi dootuñu dem daara. Gis nga loolu? Donc loolu moo lay wan ne autorité parentale partagée mooy la fin de la famille originelle, ndax déjà yéen seen génération, soxna Rama, yéen seen génération, bés boo leen amalee ci seen néegu seen sa jëkkër bu laalee mën ngaa laale, kon famille dootul am, dootul am, parce que déjà gis ngeen ne rek tey jii conflit yi am ci seeni ménage, nga xamante ne daanaka bépp sëy boo takk tey, boo demee 4, 5, 6 mois, boo laajee ko jigéen ko mën a la góor ga delloo naa ko yaayam.
Delloo naa ko yaayam.
Delloo naa ko yaayam. Kon kooku bu fekkente ne dangaa dox ba indil ko nag sañ-sañ ak kàddu ci biir kër gi, bu dul ko am maturité, bu dul ko am maturité, xam nga ne booba sëy moom kenn dootu ko waxate. Te ku nekk xam na ne maturité bi war a am dëgg-dëgg pour conduire ménage yi ak uuf njaboot yi, lu ci bari nekkul ci xale yi. Damay wax ne saa su nekk waroon nañoo ubbi ay école, les agences matrimoniales yi ñuy def ci dëkk nasaraan yi. Dama def ne waroon nañ ko transposer te lalee ko diine ci suñ société yi, ba nga xamante ne dana am école yuy jàngale lan mooy néegu sëy. Parce que autorité parentale partagée bi, maanaam ni mu lay déggaloo néegu sëy, dootul jigéen boo xamante ne yaa ngi ci sa biir néegu sëy, sa sëy nga def dàtt bi mooy jaamu Yàlla ci sa jëkkër, ndax xam ne boo amee sa ngërëmal jëkkër da nga am ngërëmal sa borom. Loolu dootul nekk loolu. Sëy bi daal dafay mel ne benn genre partenariat boo xamante ne am na lu ñu jala jal loo xamante ne daal buñ ci d'accord baax na, buñ ci d'accordul ku nekk dem yoonam. Te sëy saa boo xamee ne pas-pasu kenn ku nekk jaamu Yàlla ci moromam nekkul ci sëy bi, sëy boobu du dem, sëy boobu du dem. Kon enjeu yi mooy ñi nga xam ne Xëy na ñu déggloo jigéen ci autonomisation ne mooy da nga war a dagg ci bépp jéng, ndax lu autonome mooy koo xam ne taqatoo fenn. Baat bi moom lu leer la. Lu autonome mooy loo xam ne taqatoo fenn ci kilifteef. Daal di laxas ci autonomisation boobu le droit de disposer de son propre corps. Nga xamante ne soo leen toppee kon jigéen ci bon vouloir am déjà lay ëmb. Bu bëggul, mën na ne maa moom sama yaram, du ma ëmb ak a nàmpal, day yàq sama yaram. Ëmb si bon vouloir am lay dépendre, ñaata doom lay am ci bon vouloir am lay dépendre, vie sexuelle am ci bànneexu bakkanam lay dépendre. Alors que suñu diina lan la ñuy jàngal? Te yow sa borom kër bu amee soxla ci yow nga gàntal ko, xamal ne def nga bàkkaar, yow def nga bàkkaar. Kon le droit de disposer de son propre corps boobu, boo ko toppee jusqu'au bout, mooy ne tey jii effectivement bu góor mu waree mën a am sañ-sañ ci am ñett ñeenti jabar, pourquoi man mais moom sama yaram tamit may di ko yemale ci di ko jox benn góor kese? War naa ko mën a jox yeneen ñaar ba ñett ba ñeenti góor, parce que nag égalité parfaite mooy lii. Nañ buñ nañ ko ñeme. Ñoom li ñuy dem di ratifier, li may wax ne les lois ne tombent pas du ciel. Ay loi dafa war a épouser li nga xamante ne mooy diine ak ngëm-ngëm ak culture askan bi tax ngay légiférer. Waaye bu fekkee yow da ngaa dem bitim réew, yanoo fa sa agenda boo xamante ne bokk ak ñoom lu ñu gëm, bokk ak ñoom ay aspiration, nga ñëw fekk jigéen yoo xam ne elles ont rien demandé. Xeex bii ñuy xeex tey jii, sàccu ci nekk bala ñu cee def dara, il faut ñu dugg seeni oto, dugg ci organisation féminine, dugg ci daara yi, naan jigéen ñi lii lañ leen bëggal. Loolu mooy lay wax na que jigéen ñi ñuy wax elles n'ont rien demandé. Ndax ñun suñu jigéen ñi, li tax elles n'ont rien demandé, seen diine da leen a may lépp, seen diine da leen a leeralal fépp foo xamante ne war nañ fa taxaw ci seen biir néegu sëy. Kon enjeu bi en réalité autour de la famille lu mel nii la.
D'accord.